Yow daal maa lay ñaanal rek, amal jàmm. Merci.
Daouda moom après dinañ ko lijjanti ngay buro. Baax na, dinañ ko lijjanti. Régie, jox leen ñu tampon ne pas musical.
Jërëjëf.
Souka Mbaye, bul jaawale gan yi tey, kan ak kan nga am? Ah waa, d'accord, leçon su.
Mais Doy dama ko teel Sëya Abbé Jean.
Eggali. Déroulé sa temps jeex na. Waxal ak Abbé.
Abbé Jean, nuyu nan la. Dan laa nam man nam man nam man nam parce que dañ fi gëj.
Wax dëgg fa Yàlla, xanaa di sant Yàlla.
Dëgg la.
Di kontaan lool ci teewaay bi ci plateau bi. Xam nga wax bi nag du mun a nekk, yéen ak ma tegal Aquaterra, neex na lool waaye duñ ko mun a mos.
Dañ fee gëj
Waxtu wi jotagul.
Dangaa
Wallaay.
Waxtu wee jotagul. Ci nuyu ñoom Zak, waaye dafa mel ni bi may yëg romb naa père muy lekk, kooku moom du suppiku, père Edouard.
Du woor.
Ah, ma nga ca beñe ba, nee naa ko nii nag, mu ne ma ah abe munu maa wóor waaye day tappale.
Est-ce que Feebarul?
Dara dalu ko.
Ah d'accord.
Ñu ngi leen di nuyu yéen.
Ñu ngi lay fay lu bare bari.
Wallaay day.
Waa Abbé Jean, seen carême bi egsi na, yéen nan ngeen koy xamee?
Waa carême bi de, bu ñu fekkente ni xam nga yéen da ngeen a am commission di xool weer bi.
Ndeysaan.
Ñun moom li ñu yore, wax dëgg fa Yàlla, ñëpp a koy gisandoo.
Muy lan?
Poussière bi ñëpp ay àndandoo gisandoo ko, waaw, ndaxte poussière bi nekk na loo xam ni wax dëgg fa Yàlla, defe naa ni Sénégal gi yëpp te niñ àndandoo gisandoo ko. Lii moom kenn du ne feeñu. Boo demee Grand Yoff, poussière baa nga fa, nga dem Diamaguène, poussière baa nga fa. Jacques Pereira moo ma njëkk a woor ne ma poussière bi feeñ na fii ci cité Bissap. Ma ne ko poussière bi ñëw na, mu ne ma ñëw na. Pierre ne gisut poussière bi, daal di takk masque ci néegam. Ma ne ko dafa mel ni dangaa masque wu. Mu ne ma, ma ne ko egsi na. Mu ngi koy wax dëgg fa Yàlla, egsi na ci jàmm ak salaam.
Ah kon poussière bi yéen ngeen di xamee poussière bu metti bi ak ni asamaan si di mel. Noonu ngeen di xamee ni
ni asamaan si mel rek moo lay wan ne koor gi egsi na.
Ah kon ça veut dire que sot mooy seen kii ak poussière.
Déedéet, lii mooy li ngeen.
Jacques moon la poussière moo ni poussière bi lañ
Nee na
Moom moo ko wax. Nee na Jacques moo ne ko
moo la woon ni la poussière bi feeñ na Grand Yoff.
Démb ci ngoon la woote ne feeñ na ci cité bi.
Comme julli dina naan weer wi feeñ na, Jacques moom poussière bi feeñ na la la wax.
Def ne ma poussière bi feeñ na ci cité Bissap bi, foofa la njëkk a feeñee dem. Après bi ñu xoolee après ci la yegg si Grand Yoff.
Déedéet, non.
Waaw, dañ koy séentu démb ci guddi gi, gisoo ko, démb ci guddi la tàmbali, waaw, ci la feeñ.
Ay Abbé Jean, Abbé Jean, li nga wax garaaw na de.
Ah non, loolu xool moom la ñuy séentu yegg si na.
Poussière.
Waaw.
Yéen xam nga.
Waa kii lu muy reen mel ni dafa
Man pour man Mardi Gras ngeen koy xamee, nga ni poussière.
Ah déedéet, Mardi Gras dañ koy xool ci poussière bi, dumbul bi la njëkk a def, après dafa tasaaro yegg si na.
Ay abbe.
Ah.
Ay abbé, ba pare yaa ngi dugal Jacques.
Li ngay wax ni seet nga ci.
Xool nga ci sunu borom.
Jacques woo na ma ak Pierre Da Silva.
Ak Louis.
Bu TFM ba.
Ak Louis.
Louis nag.
Louis tamit nee na ma yegg si na. Waaye Louis moom bi mu waxee géew ma ko, waaye bi mu saqatee laa ko jël.
Ca Pikine.
Teewoon na.
Ak Théodore, ñoom ñëpp wax nañ ko.
Yow yow xoolal ba mën naa dem.
Mën na dem kay. Lii abbe kay moo fi toj.
Abbé toj nga fi nag.
Waaw, lii lépp ci gi la rek, waaw.
Poussière.
Li dee corona bi nag, nan ngeen ko fas yéenee dundee?
Non.
Waaw, ko defee woon daaw rek di
Non, dafa
Invité bi sànq nee na temps ngay bañ.
waxaat tamit di leen fàttali ne koor gi moom dinañ ko wër, waaye tamit du ñu def lool de, ngalax yi comme nañ defoon daaw rek.
Omar.
Ah déedéet nag, bu leen wax loolu ndax déedéet.
Dinañu wax ak yéen abe, xaaral.
Abbé nag, bu leen wax lu abbé, bul wax loolu.
May ma.
Ñëwal.
Abe.
Waaw.
Man gis na, xool naa ba xool yëfi nandite ngeen di def.
Déedéet.
Waaw, déglu ma abe.
Naan nga am.
Abe Ba ay barket ak yooyu amee ba léegi kenn sonnul.
Billaay
wallaay, seen biir kër defar ko.
Non, pas barket sax.
Jox ko gaay yi.
Mais pas barket sax.
Ebola ngi
Nañ ko def ci soo yi Def ci raisin ju bari.
Bàyyi leen seen yëfu nandite yi ngeen di def.
Ngi fugaale.
Def ci raisin ju bari, na tigee jaga bari rek ak chocolat.
Ak feebaru si xat bi.
Sa kër san.
Pëys wóorul.
Temps jeex na de.
Bàyyi leen noonu.
Parce que abe mi si mbir mi da cee dugal siis.
Siis ak poussière bi moo man non li mu wax for na mu nekkoon Abbé Jean. Dégg nañ li nga xam ne rek moo di ay kàddoom, di ci nuyu mama de mama salon xayta sa xat bu bees bi.
Mama Thiam Sall.
Ndeysaan. Mama Thiam Ndeysaan, sa xat bu bees bi nga xam ne daa esthétique, nee na yee yaay.
Madame Sall. Sama xarit la. Mama sama xarit bi.
Mama fii palapacco di nuyu waa sama
Ak bon, am naa fa sama turandoo bu baax.
Di nuyu nag sama xarit bi lay kooku nga xam ne rek moom moo di yaama madame Sène, sama Voisine bi chrétienne la, nee na naa ko baal ak mais yaa ma bala ma laa baal naa ko xewal ba pare, naa ko seet, seetaat ko, seetaat ko, doog laa baal moom yaa ma.
Ba fu muy mujj yaa ko dëkkee tooñ.
Loolu leer na.
Gan bi kañ la?
Mamadou Diop Decroix. Waa noo ko nga sol tey ni nga soloo la En tant que ajaratu.
casquette bi. Di sant di gërëm. Waaw. Waaw.
Waaw Mamadou.
Waaw.
Lu tax ki nga xam ne rek moom moo di Sonko jëlu la nga plaider ko? Mu jël ki nga xam ne rek moom moo di Aïda Mbodj, ak yow ni nga melanteeg Sonko, ni nga ko yéenee jàmm, mu jël ñëpp pour ñu plaider ko, tey mu jël ki nga xam moo di Aïda Mbodj bàyyi la fi.
Waaw, loolu xam nga mbiram communication la, parce que bu dee dañoo sénk séq Sonko wax tuumaal ko ci lu jëm ci wàll ak viol, mu jël góor jël jigéen a gën a frappant. Loola moo tax mu tànn soxna as Aïda Mbodj. Bu ko defee, bu ko tànnee, danañ gis ci moom ne ki nga xam ni ab jigéen dem na ba di ko défendre, kon liñ koy tuumaal mu jëm ci jigéen ñi du lu ne. Loola mooy la nga xam ni mooy communication bu am solo boo xam ni gone gi defati na ko di Sonko. Man sax mbiram safuma, waaye gis naa ni daal, parce que man mënuma boobu ba nëgën.
Même moom, man pour man dafa def erreur, ndax mënoon naa jël tamit Mame Diarra Fam. Mame Diarra Fam xaritam la. Mame Diarra Fam mi ngi koy xeexal ci bu ne, côté bu ne.
Saytaane la, da nga ko koy laaj la tax jëlul kooko.
Jaara sax Dafa bokk ci
Waa, mais moom Moom, mais Aïda Mbodj tamit xaritam la.
mënu ko woon jël.
Xaritam la, non Ne mooy Mame Diarra Fam da koy kii de.
la.
Gone gi bu la bëggee dugal ci saytaane lëkkaloog loolu, da nga koy fexe rek ba ma ko te Maam Jaara Faam munta ne loolu parce que.
Maam Jaar nee na sa yaay yaayam la moom.
Waaw, yaay Sonko sama yoon newut ci moom.
Yow, ah yow xanaa da nga leen a may.
Sonko daal ñun ay mbiram.
Nag dafa am buzz nag yow ma kii rek Sonko rek. Xale bi mu am Lan?
sama parti.
Te parti mooy banati sax?
AJ.
AJ bu Landing wala bu Saba?
Ma ne benn AG am amut ay bu Landing. Landing day mën a bokk ci man nekk AG.
Ah waaw, Landing Savané sax.
Laaj ma ci parti bi.
Koy wax Landing.
Parti bi, sa parti bi, parti lu mu doon? Parce que parti ban parti la?
Beeg ni mu fi yàggee nga naan parti lu mu.
Moo tax ma fàtte.
Lii du saboté, parce que mënuñoo jiitu Sonko ba noppi ngeen bëgg a fàtte sunu parti. AJ mooy ci parti yi daan dem élection ànd ak Ablaye Wade ker yi première alternance, ñu jàpp ma tëj ma kaso, tëj Senghor tëj ma, Abdou Diouf tëj ma, ma jàmmaarloog moom fu ne nu dem.
Kii mi ngi wax biographie am.
Loola da ngeen koy bëgg a
ñëwal.
Yow yaa fi tax yóbbu la armée.
Man ak ànd Landing ñu ànd di xeex.
Waaw.
Nu lu ne nu def ko, nu jàpp nu tëj ñu kaso, dee naa ni Sénégal gi yëpp tey mën ngeen maa fàtte nii.
Déedéet, continuer wax bi. Kii ay waay sarax ma ngir Yàlla rek, waa bàyyi ko, continuer sa sa parcours.
Yéen Sénégal jarte xeex.
Après ngeen defaat
parce que li ma daj ci réew mi, dee naa ni kenn waruma woon a fàtte.
Dëgg la.
Ngeen oublier ma ni mel ne Lat Joor Jóob ngeen ma bëgg a teg, bëgg ma oublier. Du ma nangu kenn di ma fàtte.
def lu kenn dul def.
Du ma nangu kenn di ma fàtte.
Dëgg la.
Bu ngeen ma naree oublier, danaa fi def lu kenn deful.
Exilé rek yow.
Waaw, danaa fi def lu kenn deful.
Bul exilé de, xam nga nooy def.
Waaw.
Boo xam ne yow loo xam ne Déedéet, bul gàddaay.
Réew mi jar naa gàddaay. Waaw.
Non, Mamadou Diop Decroix, xam nga nooy def. Dem ba buntu palais.
Mais mënul leen maa jëndee Sonko. Sonko mënul leen maa jëndee Sonko.
Xam nga essence, xam nga essence mel ni mi.
Essence boo ko taalee it 2 fan lan lay kii Ablaye boobu tàggee la, jeex na, point. Nu ne kii ku ma taal essence di faatu. Waaw, te mën nga koo taal ñu fay la nga daal di lakk gi wet gee wet du kii di nga maam dooy dee doo dund loola du ma Waaw.
Te kon kenn nga def grève de la faim. Kon def ko nit ñi xam ko.
Grève de la faim man nag ni ma toll nu may grève.
Koor te koor gaa ngi ñëw.
Koor gi bu ñëwee.
Man de xam nga lan moo ma naqari, leen Sonko nëbbee jant bi rek.
Waaw, waaye bàyyi
Te yow li nga fi lim yëpp ngeen def ko ci politique, Sonko deful xaaj bi.
Man kay Aji Sarr sax laay wër ndax
xaajaat bi xaaj bi pour mu accuser la.
Yow wax nga ko keroog.
Wala Aji Touré man kan il
Ah man de Sonko mi ngi leen di bëgg rek.
Mi fi mu ne ñu ngi koy bëggal, ñu ngi leen di bëggal, amuluñ benn buzz fi mu ne.
Moom biir këram la toog. nii ñu ngi leen di
Ñoo xoolal buntu assemblée ngi am buzz nii, xaj mi ngay yuuxu nii. Non man ma non, macha Allah, Sonko daal guddal fan.
Jërëjëf.
Mais est-ce que jotul li Senghor defoon Macky defal la ko? Senghor bu mu lay may buzz armée la la yóbbu. Jotul ñu yóbbuwaat la
Ne yow yéen a nga ma armée.
Yow kii dem fi RTS.
Kii ya bon.
Yow fii, yow kii def fi dugg fi ñuy dàq ko mu dugg biir RTS.
Boobu daa sedd sax boobu ni armée bi kay.
Doy na waar de. Ginnaaw léegi da ngay ñëw sax journaliste yi di la mokke. Lii jaadootul.
Doy na waar de, doy na waar, doy na waar moom.
Allez, Jërëjëf Mamadou Diop.
Yow Masseur nga.
Masseuse la kay wax.
Voilà.
Dangaa bëgg ma maase la wala?
Fu sa cabinet ne?
Dangaa bëgg ma maase la?
Dama lay laaj rek.
Jugal te déedéet, bu ko jël ci suuf, jugal.
Après nga jël ma ci suuf. Non, bàyyi après mu jël ma ci suuf rek.
Jugal nga xool ko. Jugal jugal.
Angle Walf bi boo jàddee.
Da ngay maase.
Waaw.
Waaw, doo ko won sa loxo tuuti.
21 heures nag.
Daagul nu gis nu xool xam masseuse nga.
Dugal daagu xool mu won la, dugal.
Jógal daal, jógal.
Daa doo jóg.
Doo jóg mu xool la.
Ñëwal 21 heures rek yow, foofu maa yow rek a fay nekk.
Oh.
Fa la daagu
Ah, yow tu ci tuuma laate kat la, maa lànk laa wax.
Ay, jërëjëf. Mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Mamadou Diop Decroix. Dégg na li nga xam ne moom moo di ay kàddoom, nee na Sonko da leen a suul ñoom ñëpp, fi mu ne nii amatuñu benn buzz. Donc di leen jox rendez-vous ba lundi incha Allahu rabbi, dimanche jomet ci télé bi. Donc di leen jox rendez-vous lundi incha Allah. Donc ma jëlaat lépp joxaat la ko, madame.
Incha Allah.
Bu neex, casquette bu nice, tout noir bu nice aussi. Waaw, ma ko xànje.
Merci beaucoup Souka Mbaye, maa ngi lay remercier, am na solo. Ñu jaajëfal nag wala tamit ñu nuyu suñu mbokk catholique yi, di leen ñaanal nag koor ak jàmm, dale ko nag li ñuy wax rek bay ci say oom ci Jacques Gabriel Préra ak ñoom Louis Faye, ñoom Pierre Edouard Faye, Philippe Faye son frère également, Philippe moom suma xarit la, ak Théodore Semedo. Yéen ñëpp ñu ngi leen di souhaiter un très bon carême, di leen wax ni woor leen ko ak jàmm. Ñu ngi leen di wax rek ni man vraiment koor gi yàkkamte wu ma ko daal, ndax dama ñeme lekkantu, waaw, day grignoter.